Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Waaw, xam nga Balla Gaye moom amatul lu ma koy wax. Na dem, li ma ko waxoon laa koy waxaat. Waxoon naa bi samay wax, ñu naan Assane Ro dafa bañ Balla Gaye, dugg na patti patta. Waaye Yàlla sunu borom xam na ni dëgg boo ko dee wax pour ragal. Tey lépp lu ma waxoon Balla Gaye, Yàlla si àtte na ma ak moom, àtte na ma ak askanu Guédiawaye. Balla Gaye dem na entraîner, léegi na ñëw ko teel a contact, teel a physique. Lii rek laa koy conseillé. Tapha Tine na teel a contact yi, moom teel a physique. Tapha Tine, li ma waxoon laa lay waxaat. Bu amee lenn lu muy sikk sàkk ci Balla Gaye, na dem jaayi ngooñ bawal. 1 mètre 90 nga dem liggéey toll ni bâtiment L+3, nga taxaw di am looy layaam layaam wala ngay sàggan sàgganu cëm. Man gëwuma loolu.
Mais combat bi, jàpp nga ni mën naa durer?
Tapha Tine moo war ta xaar Balla Gaye muy noyyi. Tapha Tine, arbitre dafa war pirit mu dox ci kaw Balla Gaye. Balla Gaye amul lu muy perte. Na jox gi, na jox mu Tapha Tine bis bi. Revanche noonu lañ koy bëree. Revanche noonu lañ koy bëree. Man maa la daan, yow daanoo ma, maa lay jox revanche, dama lay yéen bis bi. Balla Gaye mën na, Balla Gaye bu amee doole buy bëri bul tiit. Kon la la yàkkamti.
Mais confiance bi ngay wax ne Balla Gaye war koo demee, dafa mel ni dafa war a def comme mu mel ni dafa ragal Tapha Tine. Loolu bu ko indee, est-ce que Tapha Tine tamit du gën a am confiance?
Non, du ragal. Xam nga lamb pièce la. Lamb waaw, lamb xel la rek. Bari na looy wax nii ak la ngay indi ci géew bi du bokk. Léegi mbër taxaw ci géew wax wax wax, fekk lam préparé du lii. Gis nga Eumeu Sène, ku mën bataille psychologique la. Eumeu Sène nax na Sa Thiès ci communication, waxtaan ak moom, nax ko. Gis nga ba ne làmb ji demee. Dafa ñëw jël booy combat bi jox ko booy bi. Booy bi tamit, li tax ko Eumeu Sène jox ko combat bi mooy Sa Thiès dafa ñëw taxaw, Eumeu Sène taxaw, c'est très normal. Tey Tapha Balla Gaye dafa war a ñëw jox Tapha Tine ko combat bi. Parce que booy bëree mbër tey, ñu ne mbër yi moo la man, moo la ëpp doole, ñu ne yow da ngaa jeexal, ñi tuddee la faw zayni, ñi tuddee la xaw ma màgget gu gaynde gu màgget, xaw ma gaynde gu nëb. Nga dem entraîner, bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot. Du ma ñëw, damay ñëw samp samp nii, boo mënta am victoire ma samp niil. Waaw.
Ci côté bëre, ñoom ñaar, kan moo ci mën a génnee technique boo xamante ni dina jaaxal amateur yi, wala loo xamante ni day bett amateur yi?
Laa ilaha illallah. Balla Gaye di jinne. Balla Gaye mbapat laa ko seetaan ba bis ni Yàlla tey. Balla Gaye benn jël bu ñaaw laa mos a gis ñu daan ko ci làmb, te métrage bi noonu parcelle moo ko daan fii ci tournoi Mbaye Gueye. Boobu Modou Lo poids léger la bëre, Balla Gaye bëre poids lourd. Ñu bëre moom métrage ba sonn, métrage teg pied droite, Balla Gaye teg pied gauche. Balla Gaye doon sëq gaño gi, métrage door ko deuxième pied. Boobu laa mos a gis jël bu ñaaw. Modou Lo, benn boy bu ñuy wax Mor Lo bu dëkk Guédiawaye, Tafa Junior, maa ngi koy nuyu, mooy garde corps Ablaye Mbaye Peex, moo ko mbot bañ naan Modou Lo dee na, tournoi Mbaye Gueye. Balla Gaye mbërëntaan la, waaye nag dafa am benn phase bu am, mooy Balla Gaye bi mu bëree mbapat, Modou Lo di bëree mbapat, tolloowuñ kër cour place, tolloowuñ doole. Modou Lo lees laan bëre, Modou Lo ba Balla Gaye bëre luur. Waaw, noonu la demee. Balla Gaye mën naa bëre moom, di ko wax sax yàq sa làmmiñ la, waaye làmb ju nekk niñ koy bëree.
Comme technique yi fi nekkoon bu muy door a door, muy débuté.
Waaw.
Li mu doon bëree, technicité beeg yooyu, ndax loolu moo ngi ci moom ba tey?
Mën a bëre du jeex ci nit. Mën a bëre nit du ko fàtte, waaye liy manqué mbër mooy doole ak condition rapidité. Balla Gaye mën naa bëre. Balla Gaye ñetti kay la doon wër: doole, rapidité, mobile. Loolu la Balla Gaye doon wër depuis 5 ans yii. Waaye mën a bëre boo ko xasee mën tey bi Père Birahim Ndiaye da lay leer ni kii daa mën a bëre, waaye doole ji nekk fa, moo tax ñoom ñu bàyyi. Mansour Diop dañoo mënoon bëre, doole nekk fa tax ñu bàyyi. Xam-xam du jóg ci bopp doomu aadama, waaye bëre doole, bëre condition physique, bëre rapidité, bëre mobile.
Tapha Tine mën na bëreeg Balla Gaye loo xamante ni mën na sonal Balla Gaye?
Tapha Tine, man ñetti bëre laa ko xamee: dina plaqué, dina mbot, dina takk bu dóor ci suuf, dina dóor nga kaawut. Ah, am na lu man de. Léegi nag problème bi mooy nit ki ne loolu lam man da ngay fexe bu mu la fa àgg. Tey lamb Tapha Tine tey lim mën la war a imposer Balla Gaye. Balla Gaye lim mën Mu imposé ko Tapha Tine. Loolu mooy làmb. Parce que ku ne da ngay teg say argument rek. Léegi ku ci ne da ngay fexe yow li nga bëgg. Piège sa morom dugg fa. Nga daan ko.
Balla Gaye war naa jàpp di xeex.
Non, Balla Gaye man su ma sañoon du jàpp Tapha Tine jàpp ñuy xeex. Man bëgguma loolu.
Bu jàppee.
Waaw, parce que Balla Gaye bu jàppee Tapha Tine te mënu koo yëngal, combat bi day métti si moom.
Balla Gaye bu jàppee Tapha Tine te mënu koo yëngal.
Waaw. Ah, te yow guy gee bu ma ko songee yëngal yëngal mun a yëng. Ma yëngal yëngal mun a yëng. Ku sa doole di jeex. Guy gi de fi mu ne yëngalee yëng rek te waa ji ci bawal guy la. Moom kay problème am mooy day jekki rek am trac ci biir géew. Tapha Tine day am trac ci biir géew. Waaye Tapha Tine mun na ci biir làmb ñeme la da lay rey. Da lay rey.
Bu combat bi yàggee.
Non, ku ëpp condition physique yaay daan. Parce que ñaari poids lourd moom buñ dee bëre, bu ñu bëree 8 minutes da nga gis kenn ku bàyyi. Te ku bàyyi sa morom daan la. Te ñaari mbër buñ dee bëre, yow bu ma xamee ne yow mi da ngaa jeexal, dama lay chargé, dama la may nga nooyi. Moo amoon combat Gris Bordeaux ba Balla Gaye. Gris Bordeaux dóor na Balla Gaye mu kaawute, waaye kër we na. Mënatul dem, ma nga taxaw fa mu taxaw di noyyi. Balla Gaye dóor nañ ko moom it kaawte na, ma nga arrière di noyyi. Boobu condition te boobu combat mos naa cee taxaw man leen combat Gris Bordeaux Balla Gaye bii bu defee 8 minutes di nga gis mbër mu raam. Gris Bordeaux raamul. Dama leen dañuy waxtaan rek, teguma ko pour di leen saboter seen condition physique. Parce que biir bu mel ni saako yabooy nit mënu koo am doole. Xanaa mënu biir lay téye doole. Mbër yi nañuy liggéey masse musculaire ànd ak rapidité. Yaram mooy doole bi baax mooy doole bi nga xam tey exemple soo bëggee daw da ngay daw, loo bëgg a def def ko. Waaye doole bi la commandé yow loolu du doole. Doole nit moo koy commandé parce que nit mooy liggéey doole. Comme maay liggéey doole, maay entraîné, maay commandé sama doole man. Waaye boo demee wasee yow ba sa doole moo lay commandé, yaa ngi yàqu waaye baaxatoo. Gris laaj ko ndax Ama loxo bi diis na wala diisul. Benn droite la dóor nga sàq nee mënatoo bëre. Maanaam crochet droite moo amul fenn ci làmb. Mbër mu li ma leen di conseillé mooy mbër yi nañ moytu crochet droite, nañ moytu uppercut. Man loolu laay conseillé mbër yi. Mbër mu ci mënul xeex demal nga jàngi xeex. Ku mel ni Pape Léki Léki boxeur yi ñu ngi fi ci banlieue bi, dañ dem jàngi xeex. Loolu kese la.
Mais si côté bëree mën nañ xaar lu spectaculaire ñoom ñaar.
Non, poids lourd yi mënuñu bëree gaaw yooyu. Tey boo demee en général ba ci boxe sax. Poids léger yi seen combat mooy gën a agressif. Poids lourd yi xeexu benn benn la ñuy xeex. Poids lourd yi xeexu benn benn la ñuy xeex. Waaw, parce que poids lourd nit boo xasee chargé 140 kilos, 130 kilos, da ngay yoot. Da ngay yoot quoi. Da ngay yoot.
Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.